Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Malika Info, maa ngi nuyu ñëpp, di amaat mbégte ak kontaan di ñëwaat si suñu beneen émission entretien. Tey ñuy dalal Serigne Ba. Serigne Ba nekk président mouvement Liberté, nekk tamit président organisation Mbëbës Dafa Doy, nekk tamit ci Talla Sylla léegi nag, mais léegi nag Taxawu Sénégal la nekk. Loolu dañ koy tuddee rek koo xam ne nii dafa changé parti. Comme ni ko gars yi di waxee, kon dafa fàqee jëf jël dem ci Khalifa Sall. Grand présentation bi ñu def, su fekkee ne am na lu ci fàtte, nga fàttali ñu ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man la Serigne Ba, ñu gën maa xam ci Liberté. Ma jiite mouvement bu ñuy wax Liberté fii ci Malika, ci commune Malika. May wax rek bala ba avant tout damay njëkk jaale suñu xalifa général, sëñ Ablaye Thiaw. May wax ni Yàlla na ko Yàlla xari àjjana ba pare taasuñ ci barkeem. Man Serigne Ba Liberté, su ma ñëwee tey jii ba am sañ-sañu ak fitu wax fii ci Malika, ah, Malika Montagne ba ma dëkk en 1993, amoon na coow lu fa amoon. Bu dul woon sëñ Ablaye, tey jii du ma nekk fii tey bay wax. Ndax suñuy waajur yi ba ñu dajaloo dem ci këram, la ni woon woote maam Limaamu bi, ay nit ñoo xamante ni tey jii ñëw nañ ci woote bi, dëkk ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, du ma xool kenn di leen fi génnee di ko jox ñeneen. Dinaa woo Abdou Diouf, en 1993 la woon li may wax nii. Dinaa woo Abdou Diouf, waxtaan ak moom, dem leen ngeen toog. Kon tey jii bu ñu fi toogee ba amee sañ-sañ bay wax suñu xalaat, non, sëñ Ablaye moo tax. Kon sëñ Ablaye, Yàlla nañu Yàlla taasu ci barkeem.
Amin, amin. Di ñaanal rek, di ko ñaanal Yàlla xaaru ko àjjana. Di wax kon yow si jëf jël bi nga jógee ne, kon grand, dañoo mën a wax ne yow da nga transhumé.
Non, transhumé wu ma. Jëf jël.
Nekk too jëf jël léegi.
Waaw, jëf jël, mën naa ni jëf jël amatul. Man jëf jël amatul. Ndaxte Talla Sylla moom moo nekkoon tey jii président jëf jël. Mais Talla Sylla ci boppam dafa quitté jëf jël. Tey jii Talla Sylla, mairie Thiès bee mu nekk sax, tey jii mi ngi ko jëlee ci benn coalition bu ñuy wax mouvement Wallu, ànd ak coalition Ànd Taxawu Thiès. Ci tey jii ci la nekkee maire. Mais jëf jël, wax dëgg Yàlla, jëf jël amatul.
Ok, léegi yow nga nekk président mobilisation Mbëbës Dafa Doy, parce que ni ñu koy expliqué noonu. Donc xam naa ne loolu moom seen loolu moom léegi jeex na ba pare, ndax Mbëbës Dafa Doy moom seen loolu moom dafa tas tasaaroo, àndatoo la yéen ñëpp ñi fa nekkoon si seen coalition kii boobu noonu, seen association boobu moom léegi tas na, ndax ñi dañoo jaar gauche, ñii jaar droite. Problème intérêt yi nga xam ne moo amoon seen diggante ba tey ñii jaar gauche, ñii jaar droite, mën nga ñu expliquer la moo ko waral?
Waaw, man la Serigne Ba, président organisation Mbëbës Dafa Doy. Malcolm Fall moom moo nekk coordonnateur u Mbëbës Dafa Doy. Mbëbës Dafa Doy, fa mu nekkoon démb ak bërki démb, Mbëbës Dafa Doy foofu la gën a taxaw tey jii, tey ci la gën a nekk.
Am na tasaaroo bu ci am, ñàkk jubóo boo leen am. Am na ñeneen ñu ne mu gis benn ministre mu am lu mu def ak ñoom, ngeen ñëwoon nu yoon bi waroon demee, ngeen jàdd yoon bi. Loolu noo ko dindi nag, grand?
Non, loolu gars yi dañuy wax rek, mais loolu amul, loolu amul, loolu amul. Mbëbës Dafa Doy, ña fa nekk dafa ay nekk ay gars yoo xamante ni ñu am gëm-gëm lañ ba pare gëm seen bopp. Te nag Mbëbës Dafa Doy, dama la ciy wax lu nga xamante ni pour mu leer ci boppu Malika waa yëpp. Tey jii Mbëbës Dafa Doy, fi mu taxawoon la 14 décembre 2019, doon fa yuuxu ci mbirum Mbëbës, 52 ans yi Mbëbës def ak yàq bi mu yàq Malika. Tey jii président de la République bi mu ñëwee, dañ ñëwoon ci daara ji lañ koy def. Ñu toog ay semaine di defar foofu ay bâche, lu nekk ñu def ko fa. Bala nga xam ne rek dëgg rek moom mooy dëgg. Mais Yàlla suñu borom dafa def fañ ko defee woon le 14 décembre. Non, mujj gi dañoo bàyyi daara ji dem defi ko foofu. Kon mu wóor ni ñun li ñu doon def dafa nekk dëgg, te Yàlla suñu borom ànd na ñun, et puis président de la République it déglu nañu. Ndax wax dëgg Yàlla, Mbëbës tey jii ci anam yi mu nekk pendant 52 ans, tey jii président bu indee projet ni dañ koy jëlee ci anam yi mu nekkoon yóbbaat ko ci yeneen anam, ñun dañuy def lu arrêté pare d'accord ci ak président de la République. Ndax Mbëbës dafa impacté Malika, Tivaouane Peulh, Kër Massar, Yeumbeul Nord, Yeumbeul Sud. Kon projet boobu, wax dëgg Yàlla, bu amee ñun lañ ko defal, population bi nga xamante ni si biir lañ ko pendant 52 ans lañ ko defal. Mais nag fi mu toll nii boobaak léegi nag gisaguñu dara. Te nag dinañ delloowaat nag bu ñu saagunul buum ca mbooy mbooy ga.
Ndax président ñëw na fi, bi mu fi ñëwee léegi nag dégguñu dara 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 lu yëngu.
Amul ak pause, def nañ pause première.
Def nañ pose première pierre, mais boobu ba léegi nag dégguñu dara.
Dara commencé
Dara commencé gul, mais.
Ñëw président bi, est-ce que yéen waa Mbeubeuss, est-ce que associé woon nañ leen? Ndax gis nañ ñeneen ñi demoon ci rajo yi di wax ne associé wuñ leen ci affaire bi, waa mairie ñoo àkki moo affaire bi, waa APR ñoo àkki moo affaire bi, ba affaire bi mu mujj doon pëccëxoo, affaire politique. Est-ce que yéen ñi nga xam ne yéen a yor mouvement bi, est-ce que yéen boole woon nañ leen ci mbir mi, organisation beeg yooyu?
Mais Mbeubeuss dafa doy kay, buñ koy wax, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo tax. Mais ñun boole nañ ci organisation bi.
Président jëloon na leen koy wax leen, bind leen lettre ne day ñëw.
Mais foofu ñun Mbeubeuss dafa doy rek, ñoom ñoo fax seen xalaat. Malcolm Fall bind nañ suñu mémorandum.
Non, Malcolm way la fa def. Moom way la fa def, dafa ñëw foofu pour way.
Non. Xam nga nag way rap. Ku ne xam ne moo reggae mu ñoo yam. Révolutionnaire rek moom moo koy def.
Mais foofu ñu tolloon du woon loolu moo nekkoon wax ji.
Non.
Dafa war a ñëw wax, exprimer wu, mais pas muy rap ak yooyu, parce que président du déglu ay rap ak yooyu.
Xam nga li ñu bëgg a wax ci Malika yëpp.
Parole bi woon foofu la war a jaare, foofu da ngeen a jaar à côté. Fekkee yéen a ko conseillé loolu, yéen a ko def, kon da ngeen a jaar à côté.
Xam nga li ñu bëggoon wax lépp, mënuñu koo wax. Xam lu ñu def? Dañu defar mémorandum ak ay étudiants yu nekk Malika. Problème ak coono yi tey Malika yi fi am yëpp, ñu bind ko ci benn mémorandum. Keroog bi Malcolm rabee ba pare, dafa yëkkati jox ko président de la République pour muy leer. Mais mënuñu woon jël temps boobu di wax li ñu bëgg a wax lépp. Mémorandum lañ ko mën a def, jox ko président. Te président gis na ko, dégg nañu, xam na li nga xamante ni tey jii moom moo nekk ci mémorandum bi.
Mais est-ce que jaadu woon na tey Talla Gadiaga nekk maire Malika, ñëw foofu noonu ngeen créé benn engouement pour xale yi di ko yuuxoo yooyu noonu? Est-ce que mu war a def discours am ngeen di yuuxoo yooyu noonu, est-ce que rafet na si seen diggante? Du ñàkk civilisation moo nekk foofu. Maire Malika war a wax, war a def discours boo xam dafa intéressant, ngeen saboté discours bi, nit ñi di yuuxu.
Mais maire def fu discours. Maire ban discours la def foofu?
Mais wax nañ, wax nañ.
Lan la wax? Discours amu fa.
Ah, li mu def la la.
Demba Ka la fa gërëm. Yow nga jël commune bi pendant 19 ans, yow lu toll na président de la République ñëw, yow waxoo ko li nga xam ni mooy say compétence, ni commune bi man en tant que le maire 19 ans yi def naa lii, def naa lii, def naa lii, lii mooy samay compétence. Lii nag compétence su état la, état moo war a def lii, moo war a def lii, moo war a def lii. Mais monsieur le maire deful loolu. Amul dara lu nga xamante ni def na ko fa lu dul ay gërëm ay Demba Ka.
Mais est-ce que nekkul li ko Demba Ka dafa tamit, parce que ça veut dire Demba Ka tamit di mu ñëw Malika dafa na ko stade, dafa na ko leneen, est-ce que moo tax mu gërëm ko fàtte président ak yuuxu yi ngeen doon yuuxu tamit?
Mais Demba Ka da xoolal, Demba Ka dafa nax population Malika, dafa arnaque population Malika, ànd ceeg monsieur le maire Momar Talla Gadiaga.
Mais si naka la arnaqué? Li mu waxoon mu ngi koy def, UNESCO bi ñu ngi koy tabax, stade bi gis ngeen ko, lycée bi mu ngi ci ay, mu ngi progressé de. Kon lan mooy indi nax bi ak ay emploi yi nga xam ne nii tey jii nii gars yi ñu ngi koy wax ne mu ngi koy créer Malika plus de 100 emplois tamit, xanaa loolu ndax amu ci?
Xam nga yuuxoo boobu population bi doon yuuxu Talla Gadiaga, dafa am loo xamante ni luñ koy wax la. Dafa loolu dafa am luñ koy wax, moo tax population bi muy jël kàddu ñu koy yuuxu. Loolu wax la.
Waaw, mais Demba Ka li mu def ni munoo du lu nit bi, parce que loo gis la.
Xam nga Demba Ka tey suñu nee dañoo jël 9 hectares ci commune Malika attribué ko Demba Ka. Pour Demba Ka naan ñu daf ñuy tabaxal ay stade ak daf ñuy defalal ay foyer des jeunes ak daf ñuy defal ak ay marché ak yooyu, ay nax la. Demba Ka daf ñu nax, te loolu duñ ko nangu tey, duñ ko mës a nangu it. Loolu lu ñuy seetaat la, loolu du luy continuer, ndax mairie bi dafa am budget pendant 19 ans yi mu fi def. Budget Malika, wax naa leen ba tàyyi, 19 ans yi fi monsieur le maire Talla Gadiaga def, defu fi 10 millions wala fu mu nekk nañ ma defee. Mais léegi bàyyi naa 10 millions yi, léegi 5 millions laa ko def. Dama bëgg population Malika.
Mais conseil municipal nga woon 2019, 2009 ba 2014 la.
Lu leer.
Bi bilan ba su la ci suñu wax bilan Talla Gadiaga, force nga dem ci dugg.
Loolu 2009 la woon ba 2014. Ma nekk conseil municipal nag bu am fulla ak fayda fa ma dëkk ca Malika Montagne. Mu nekk sama base.
Mais léegi bokkatoo leen Malika, xaw ma lu tax ngeen di kaasal Malika nag, génne nañ leen daanaka Malika.
Non, tey la ñu gën a bokk Malika. Gis nga ñaanu sëñ Ablaye du jaas.
Waaw, mais si département bi ñu def Kër Massar, département bi yéen daanaka génne nañ leen.
Ñun sëñ Ablaye moo ñu découpé en 1993, boole ñu Malika.
Découpage bi ñu def bu bees la loolu.
Ma ne ñun découpage sëñ Ablaye la ñu bokk ci découpage bu bees bi. Ñun sëñ Ablaye moo ñu bàyyi Malika.
Waaw, mais Serigne Ba, xam nga tamit nag waxtaan bu mu neex ba nga bëgg a jëf fëkk jëf bi li nga xam ne Talla Gadiaga def na ko fi. Mënul nekk fi 19 ans ngeen bëgg a wax ne deful dara dara dara.
Peut-être même sax soo ñu wax ne Ka am na lu mu fi def, Demba Ka am na loo xam ne def na ko fi, muy stade beeg yeneen, mais mairie moo tax mu def ko fi, dafa am lu mu signé te mairie moo tax mu def ko fi.
Xam nga nag, man dama jàpp yaakaar ni Demba Ka moom opérateur économique la. Moom ut kotu xaalis la. Ut kotu alal la. Alal xaalis rek lay wut. Man dama jàppoon yaakaar ni am na ñoo xamante ni tey jii ñi ngi Malika, nekk Malika. Non, ku leen joxoon li ñu jox Demba Ka, ñu def lu ëpp li Demba Ka def. Xam la may la Demba Ka ak commune Malika ak ki ko jiite dañoo dil population Malika.
Mais deal bi mooy lan mooy deal?
Xam la mooy deal bi?
Waaw.
Yow 9 hectares ñu jox la ko si commune bi. Man dama jàpp yaakaar ni du Talla Gadiaga moo waroon jox 9 hectares, non Demba Ka. Waroon ñoon su ñu waxee ñu ni état moo ko jox Demba Ka. Pourtant Ecobat, état du Sénégal, dañ ni état du Sénégal moo joxe Ecobat. Pourtant état du Sénégal moom moo jox Demba Ka. Léegi ñu bëgg a daganal bu Demba Ka, araamal bu Ecobat. Loolu mënul nekk, te mairie bi moo def délibération bi jox ko Ecobat. Mairie moo def délibération bi jox ko Ecobat. Léegi ñun léegi bu Demba Ka dagan na, mais bu Ecobat dafay araam. Loolu mënul nekk. Gis nga, li mën a nekk mooy lobby bi ñuy bëgg a def ci population Malika, di jël seen suuf di ci enrichir ba pare di ko jox ñi nga xamante ni ay opérateur économique lañ, maanaam ay ut koto alal lañ. Loolu dafa war a dakk, te loolu population bi xam naa ni dañ koy jeexal ci mandat Talla Gadiaga bii. Moom Talla Gadiaga moom du candidat ci élection yi. Moom bokku ci. Non, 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 du candidat, bokku ci élection yi, bokku ci élection yi di ñëw, non, bokk ci 2022. Talla Gadiaga du candidat, ñun ñëpp xam nañ ni Talla Gadiaga du candidat.
Su ñëwee si côté politique bi dinañ gën a Ndax dañuy ñëw tuuti ci mbëbës bi rek.
Waaw. Waaw.
Mooy projet bi nga xam ne président indi na ko. J'espère que moom projet bi moo amoon na ci benn problème, nangu ngeen projet bi pour ñu taxawal ko.
Waaw, bien sûr. Projet boobu am, dama jàpp ni képp koo xamante ni tey jii Malika nga dëkk, Kër Massar, Yeumbeul Nord, Yeumbeul Sud, non, da ngay rafetlu projet boobu. Ndax kenn mënu ko bañ. Ndax gisuñu leen lu gën loolu. Waaw.
Mais jamono ji dañoo toll si nawet boo xam ne moo nekk ci Sénégal yëpp laay wax. En particulier Malika bi nga xam ne fii nga dëkk, gis nañ fi inondation bu bëri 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 boo xam ne ko quartier Diamalaye ak yeneen quartier yoo xam ne ni tey soo demee terminus Malika ndox maa ngi fa ci wetu mur bi déjà, ndox bu bëri mu ngi fa. Lan nga mën a wax Alioune Mbaye mi nga xam ne moom moo géré mi kii bi, moo géré côté inondation, duñ ci liggéey nag liggéey bu rafet, mais ba tey dafa mel ni gisaguñ mu bougé. Lan nga ci mën a wax?
Non, ay Alioune Mbaye loolu moom am na ñu bëri actuellement nii ñu koy laaj, mais Alioune Mbaye dàq nañ ko. Alioune Mbaye ci affaire inondation moom dàq nañ ko moom.
Ku ko dàq?
Non, dàq nañ ko, waaw, ñu gars yi dàq nañ ko. Non, gars yi ko dàq, lu bees dàq la, moom xam na loolu sax. Moom dàq nañ ko, loolu lu bees dàq la. Alioune Mbaye inondation bi kenn gisu ko ci, kenn dégg ko ci, dàq nañ ko. Dàq nañ ko. Non, ñoom non, actuellement côté inondation bi Ablaye Diop moo ko géré. Ablaye Diop moo fa nekk, moom nga fay gis fi mu toll nii. Dëgg Yàlla, Ablaye Diop moo fa nekk, moom nga fay gis.
Mais Alioune Mbaye moo géré inondation, pas Ablaye Diop.
Ablaye Diop, Alioune Mbaye dàq nañ ko, nekkatu fa, kenn gisatu ko fi. Alioune Mbaye li ñu naan Arthur, Alioune Mbaye réer na de. Alioune Mbaye kenn gisatu ko de.
Est-ce que moom kon mu ngi fi wala dafa tukki wala lu tax ñu génne, mais dafa tukki wala lan?
Non, Alioune Mbaye barki démb rek gis naa ko. Barki démb rek gis naa Alioune Mbaye, Alioune Mbaye mi ngi fi. Mais actuellement nii wax dëgg Yàlla, dëgg yi dàq nañ ko nag ci affaire inondation.
Dàq bi.
Waaw, xam nga inondation bi.
Émission ne gère nu muy gérer inondation.
Xam nga Xam nga inondation bi ñoom ci li olof naan sàq sàq, xam ngeen sàq.
Ñëpp applaudir.
Maanaam lekkaayu xaalis lañ ko def quoi, inondation bi lekkaayu xaalis lañ ko def. Mais nekkul pour dimbale askan. Ndax bu fekkoon ni dañuy dimbale askan bi, non, nawetu daaw ni ndox mi meloon ci xulle xulle yi fii ak terminus ak ni mu meloon ci dëkk bi, non, nawetu ren nag ndox moom waru fi woon amaat nag. Bu fekkee nag liggéey rek moo leen taxoon jóg, non, ndox moom waru fi woon amaat.
Comme Ablaye Diop moom moo ko yor moom, te moom nee na su maire nekkul candidat, moom dafay nekk candidat, te dina leen may sax ngeen dawal yéen yow seen mouvement bi nga yor ak ñeneen ak ñeneen, dinañ dawal ngeen dem 20 jours defi seen campagne la, moom 10 jours mu wàccee leen yéen ñëpp. Kon moom déjà gagné na ba pare.
Non, Ablaye Diop caaxaankat la rek bu jaaxaan di caaxaan quoi.
Déet.
Non, caaxaankat bu jaaxaan di caaxaan la.
Lu indi loolu? Ah, lu leen waxee dafa am fu mu ko teg nag.
Teg ko fenn xam.
Dafa ko teg ci côté li muy def ci social bi muy def ci Malika, fa la ko teg.
Xam nga nit ñi tollootuñ foo xamante ni ay 1000 francs ki téeméeri ki 5000 nga leen di jox pour ñu jàppale li ci politique. Xam ni fu ñu toll, maanaam seen yitte mooy koñ yi nekk Malika. Ni Yëmbal noo def ak ni Kër Massar def, dafa am ay pavé, ñu pavé ko. Sama lax def ci ay tëli pavage. Lamp yi mu am ay lamp. Xam la dëkk bi am sécurité. Tey jii inondation bi ñuy wax, Non, am na ay koñ yoo xamante ni buñ fa jaarale woon tali pavage, canaliser ko, kon dama jàpp ni tey jii du indone. Mais tey jii bu ñu nee Ablaye Diop dafay taxaw fii ay maye 1000 francs ki 5000 ki 3000, naan ñu su ma jógee di campagne, dem leen bàyyi ngeen campagne 20 jours, ma doog a jóg gañe leen. Noor population bi romb nañ lool de. Ablaye, sàqamite yoo dara ndax sa bopp la de, te foofu nga toll actuellement nii da ngay sàqamite yoo dara te sa bopp ngay nax.
Mooy li ñu mën a wax na xam ne Ablaye Diop, wax dëgg Yàlla, mu ngi def côté social moom doy waar si Malika, parce que foo dégg lépp moom lañ koy tuddee. Lu xew Malika, Ablaye Diop presque moom nga ci dégg, moom lañ koy tuddee.
Xam nga Xam nga ñoom war dëkk bi di tànni béer.
Ñëpp teg nañ ci seen.
Ay tëddee la ay tànni béer yooyu amul sens. Te dëkk bi toll na foo xamante ni non, du tànni béer nag moo koy doxal nag. Dëkk bi dafa toll fi nga xamante ni dañ ko war a jàppale pour mu développé wu. Ndax ñoom def nañ fi 19 ans, tànni béer rek moom mooy seen métier. Xam nga ku Ablaye Diop ku ko gis naan social, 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 social boo xamante ni da ngay dem ci jigéen ñi, jox leen benn 20 000 wala benn 30 000, ñu indi ay sabara ki tama di leen tëggal. Nga ni loolu mooy développement Malika, loolu mooy social? Loolu du social. Xam nga mooy social pour man? Maanaam koñ yi nañu am ay tali pavé. Xam nga mooy social? Lamp yi nga xam ne dañ nekk ci koñ yi, lamp yooyu na tàkk. Xam nga mooy.
Est-ce que côté inondation bi, yéen ak yow sa mouvement bi nga yor, ñi ngeen mouvement ñi nga àndoon, est-ce que wàcceegu ngeen ci terrain bi dem dimbali? Parce que benn politicien rek lañ fi gisagu mu wàcc ci terrain bi, muy ab boy Ablaye Sow bees bi nga xam ne ni moom mu ngi doog a door, mais gis nañ ko moom ay vidéo am sax gis naa ko, mu wan ma ko, moom mu wàcc ci terrain bi, doon dem côté yeneen zones yi, photo foofu nekk ak xale yi, wàcc terrain bi ba moto pompe bi fa nekk sax moom moo wuti gasoil pour ñu def ko si. Est-ce que yéen defagum ngeen geste si côté inondation bi mu commencé ba léegi?
Xam nga man ñii fi mu toll nii di wax ak yow, su ma jógee nii nii nii, damay dem Jaamalaay. Ndax Jaamalaay, Mbëbës, décharge bi, ndox mi dafa fàq dugg biir Jaamalaay. Ci diggante Enda ba koñu Ardo. Décharge bi dafa fàq, dafa pant dugg foofu.
J'espère que daf ñëw nañ fa, dafa descendre xool ko voilà.
Xam nga waa mairie moom, gisuma fu ñu dem. Man gisuma fenn actuellement ci mbënn mi, non, fu ñu dem, gisuma ko ci dëkk bi. Gisuma ko, amul fenn fu nga xam ni teg naa fa bët waa maire yi nekk fa. Man daal fenn laa leen di gis fii ñu teg fi ay poto pompe ci xulli xulli yi. Te foofu daaw maire de la ville mayoon nañu 1000 litres carburant. Gis nga 1000 litres, 1000 litres carburant boobu noonu. Ku ne xam na ni bërigo 200 litres lay def. Xoolal inondation yi ba mu jeex, defuñu 200 litres ci askan bi. 1000 litres yooyu.
Aliou Mbaye mu lay dégg, dina la tontu.
Non, Alioune Mbaye ren dàq nañ ko. Alioune Mbaye mënu maa tontu ren, ndax ku ñu dàq nag du ma tontu. Alioune Mbaye dàq nañ ko, mënu ma tontu. Alioune Mbaye, maa ngi méttitlu dàq biñ la dàq, ndax lu mu dee dee daaw gisoon nañ la nag nga am looy def ci dëkk bi. Mais ren dàq biñ la dàq nii, seppi la sànni. Non, métti lu na ma, métti na ma trop trop trop, ndax dañuy jàpp ni nag bis boo nekkee ci mbir mi ak liggéey bi ngay liggéey, xam naa ni élection yii di ñëw du ngeen nekk candidat. Da ngeen, non, da ngeen nar a daanu.
Non, dinañ nekk candidat parce que maire, xaw ma APR lay àndal dem coalition, xaw ma ndax PDS lay dem. Donc xamaguñ quoi, mais au fond maire moom candidat la. Xaw ma ndax PDS lay àndal, xaw ma ndax waa APR la nekk, xaw ma sax moom yow, pour yow maire ban kii la nekk?
Maa ngi lay wax ni la fii. Maire PDS dàq nañ ko. APR wóolu wuñ ko, goxi nañ ko.
Du ñu ànd ak moom pour yow.
APR wóolu wuñ ko, goxi nañ ko.
Ñoom grand góor
Waaye yow ñoom, mais ñoom góor mais loolu bu ñu ko defee, population bi ñooy wut ay yat. APR quoi, benno xaw ma Benno Bokk Yaakaar bii. Bis bu jëlee maire ànd ak moom, population bi ñooy jël ay yat fu ñu dugg di campagne, population bi fekk ay yat. Yow kii dina fi def 19 ans ci pouvoir bi. Ci département Pikine. Kër Massar nekk département bees tàq. Foofu ay nit ñu bees tàq war faa ñëw, ay xale yu bees tàq war faa ñëw. Non, ñuy jël nag góor gi nag di ko fa yóbbuwaat. Non, loolu du xam-xam, du diine.
Waa Malika moom lañu wóolu nag. Waa Malika su fekkee ne moom lañu wóolu, moom la ñuy voté, parce que chaque élection yi lii ngeen di wax, mais suñu demee biir élection yi mu gagné leen.
Waa Malika dañuy voté bay bëgg a dee, opposition bi fi nekk ñooy tasaaroo.
Lan nga leen Opposition bi ngeen nekk, yow lan ngay wax gars yi tey instant?
Tasaaroo. Non, olof dafa ni ku ndëbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Man maa bañ, dama ni ku ndëbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul, xool ndëbin la ñuy jàpp rey ko. Ndëbin ngay jàpp nga rey ko. Doo fi gis lu ñuul daw, ndëbin ngay rey. Dañoo toll foo xam dañoo war a rey ndëbin. Ndëbin mooy gis nga lii fi nekk pendant 19 ans. Non, dañuy taxaw temm nag pour nag mu abal ñu lu mu leen jaral nag. Lu mu leen jaral ak moyens yu mu leen jaral, ñun jaral nañu lu raw loolu.
Léegi Sëriñ ba, xam naa ne émission bi li ci des muy xumb. Li ci des warta bëri bëri bëri. Si sa mot de la fin, si la ko wax tey ji si Malika ak ni muy doxee ak élection yi nga xam ne ci lañ jëm, ban taxawaay ngeen ci war a mën a am?
Waaw, xam nga taxawaayu élection yi moom lenn lenn kese la. Dañ naan tout sauf Talla Gadiaga. Tout sauf maire Malika.
Mais soo leen dispersé woo, ñii jaar fii, ñii jaar fii, ñii jaar fii, ngeen foog ne dugg jëlaat élection gañewaat ba tey.
Mais loolu.
Nan ban taxawaay ngeen ci mën a def pour dëgëral seen taxawaay ba xam ne da ngeen def benn bopp, nga xam Talla su ñëwee ngeen da ngeen def benn bloc mun ko gañe?
Man dama gëm ni non, opposition bi dinañ booloo nekk benn bloc. Man dama gëm loolu, dama gëm ni dañuy booloo nekk benn bloc. Non, jàkkaarloo ko Talla.
Candidat ngay doon wala doo doon candidat yow sa bopp?
Non, man nag du ma nekk candidat, il faut dire la vérité.
Parce que am na ay candidat yi ñu ngi dégg.
Waaw.
Ablaye Seye ñu ngi dégg candidature, Ndiogou Sow, gars yi ñu ngi wax day nekk candidat. Bon, yow mun nga si xuusal tuuti wax ñu, parce que Ndiogou sa waay la, ndax candidat lay doon wala du doon candidat?
Waaw, Ndiogou moom Yàlla def na suma xarit la. Te dama koy gërëm, di ko dolli ngërëm bu baax a baax a baax. Ndax barki démb ci tam xarit bi, dafa jënd ñetti nag. Daal di may jox benn nag bi, ni ma yóbbul ko waa Malika Montagne. Ma jël nag boobu yóbbul ko waa Malika Montagne. Loolu maa ngi ko ciy gërëm, di ko ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ni déwén Yàlla na ko mën. Te bu déwénee, man dama gëm képp kuy joxe, ku ñu jox, Yàlla nga bokk ci ñuy joxe waate. Man loolu laa gëm quoi. Képp ku ñuy jox rek, Yàlla na Yàlla suñu borom dimbale ba nga bokk ci joxekat yi. Te Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy joxe ñu nit. Waaw, léegi candidature wu Ndiogou, loolu amut. Ndiogou amul fenn fu mu taxawee ci kanamu peuple Malika ni leen candidat la. Ay nit kay ñoo jóge ci gox yi, 32 quartiers yi nekk Malika, daal ni Ndiogou la ñu bëgg doon, mu doon suñu candidat ci élection yii ñu ñëw. Boobu ba léegi nag Ndiogou waxu ko ci, waxu ko ci, amul lenn loo xam ne wax na ko. Amul fenn fu mu déclaré candidature am. Ay nit daal ñoo jóge ci 32 quartiers yi nekk Malika yëpp, ñëw ba ci moom ni ko: yow yaay nekk suñu candidat, yow rek la ñuy yaakaar, situation bii ñuy dund fii ci Malika, yow yaa ngi ci mën a dimbale ñu libéré wu ci, yow yaa ngi ci mën a dimbale ñu nekk ci yeneen i anam. Yow Ndiogou, bu dul yow non nag mbir mi moom du baax. Mais moom fu mu ko waxee amul fu mu kande.
Mouvement bi nga bokk nga dajal, yow da nga nekk candidat wala daa am keneen koo leen jiite mu nekk candidat?
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, su ma waxee dëgg rek, man Serigne Babou Liberté, nekkuma candidat, mais peuple bi ñiy libéré peuple Malika, ñiy libéré peuple Malika, man dem ci bokk ba pare saf ci sàpp. Waaw, loolu moom lu leer la, loolu moom biti la biti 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 la fanaan moom. Waaw.
Sa mot de la fin tey, sa tàggatoo.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di wax ni inondation bi nga xamante ni tey jii moom moo nekk ci Sénégal ba pare dal waa Malika. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla saafara. Di wax ni mbas mi, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ndax actuellement lëmbe na àdduna bi, sonal na Sénégal, sonal na askan bi. Yàlla miy saafara nag mën na ko, Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafara. Te ñu xam ne ñun Malika, ñun benn lañ. Ñun Malika jàmm rek la ñu yéenante, ndax bu ñu paree ci li ñuy def, koo ci gis mi ngi saafonteeg moroom ma, di wax ak moom wax ju rafet. Di gërëm nag waa panelu Malika d'abord. Malika d'abord, damay gërëm seen panel bi, ndax wax dëgg Yàlla, panelu Malika d'abord.
Bàyyi ngeen xuloo ci panel bi, j'espère.
Non, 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 panel, gis nga panelu Malika d'abord, xuloo amu fa, gars yi wax rek.
Non, non, xuloo chaque jour dañ fay xuloo.
Non, non.
Talla Diallo, keneen ak keneen, chaque jour dañ fay xuloo.
Non, xam nga ku ci nekk da ngay indi sa xalaat rek ci luy jëmale Malika kanam.
Lañ menacé woon Birane Sylla ne amul fi def émission aussi Malika Info.
Mais lan moo tax Birane Sylla amul def fit Malika Info?
Ko laajee Birane Sylla, parce que bi ko Talla Diallo ne amoo fit def kii, ni ko suñ toogoon ci di def émission, su ma ñëwee taxaw ni ko jógal, day jóg. Ba tey Birane Sylla suñ ko woowee téléphone nangoo tuddal suñ téléphone. Kon la mu doon wax ci mairie bi yëpp, kon cela veut dire kon li Talla Diallo wax loolu mooy li affirmatif.
Xam nga nag Birane Sylla bi ma xam man.
Waaw.
Non, moo ëpp ay valeur nag Talla Gadiaga, Talla Diallo. Birane Sylla moo ëpp ay valeur Talla Diallo. Birane Sylla, li mu def ci dëkk bi, Talla Diallo def fi xaaj xaajaatam. Kon du Talla Diallo mooy menacé Birane Sylla naan ko doo def Malika Info émission. Loolu amul te du ma ko mës a dëggal.
Ah, mais moom moo ko wax ci seen panel bi moom, loolu leer na nañ ne moom moo ko fa waxee.
Saa yu ngeen soxlaa Birane Sylla ci Malika Info pour mu def émission, Birane Sylla dina ko def.
Non, mais woo nañ ko ba sonn, benn yoon la mos a jël sama appel. Su ko woowaatee boobu lee nangootul wax ci loolu noonu, daf ko nangu bluffé, mooy kon li gars yi doon wax, loolu moo am.
Xam nga nag, Birane Sylla, ku ne xam na du politicien. Birane Sylla, ku ne xam na du homme des médias. Birane Sylla du wax ci ay médias. Il faut dire la vérité, Birane Sylla du wax ci ay médias. Birane Sylla dafa nekk koo xamante ni opérateur économique la, liggéeykat la. Birane Sylla, ku ne xam ne liggéeykat la, promoteur la. Waaw, kooku du nekk kuy wax ci ay médias.
Mais wax na si média, ndax bañ ko waxaatee na wax boobu la waxaatul.
Waaw, ndax Birane Sylla, gis naa fan yee passé mu génn def benn sortie. Sortie bu am solo nag. Sortie bu nga xamante ni nag gars yi dañu bëggoon dagg bopp bi.
Mais dafa rétrogradé, dafa daw.
Dawut de. Fa mu taxawoon tey la fa gën a taxaw. Muy Birane Sylla, muy Omar Sall, muy Daaxiru. Gis nga, dañ leen yoreel suuf fii. Pare teer seen terrain nekk ay doublon. Dama ni monsieur le maire Momar Talla Gadiaga, maa ngi lay lancer appel solennellement. Dama bëgg nga dimbale Birane Sylla, Omar Sall, Daaxiru si, jox leen suuf si nga xamante ni tey jii moom nga leen ameel, ndax seeni boroom ñoo leen sonal, di leen porter plainte pour seen terrain, pour ñu jot ci. Yow rek yaa mën a jàpp pour jox leen seen terrain, ndax yaa am autorité boobu. Jàppale leen ngir Yàlla, jox leen seeni terrain balee leneen di ci judduwaat. 37 hectares yi nag, business bi ñu ci def ak lobby yi ci ne, ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax nit mënul am benn terrain mu am ñaari ordre recette wala ñetti ordre recette di am ay doublon, loolu mënul nekk. Dama ni monsieur Djibril Niane, secrétaire municipalu maire, moom lépp moom la, lépp lu am ci terrain yi rek, non, Djibril Niane moo ko def. Waaw, ndax Djibril Niane nag solol na population Malika coono boo nga xamante ni non, foo ko takk weesu na ko. Yow secrétaire municipal, yow nga war a toog ci mairie bi, yow kenn du la gis, yow kon kenn du la dégg. Pour lan? Yow kan moo la joxalee ay terrain rek, jaayloo ay terrain rek, fu ne nga dugg fa? Pour lan? Pour lan? Secrétaire municipal yi nekk ci commune bi, commune u Kër Massar, commune u Yëmbal, commune yëpp, boo fa demee, heure boo fa demee fekk leen fa. Te ñun suñu commune bi, secrétaire municipal bi mën ngaa toog 2 weer doo ko gis ci commune bi. Te secrétaire municipal bi dafa teg benn waay bu ñuy wax xawma Sissoko. Sissoko moo fa nekk actuellement nii. Loo fa bëgg a def, Sissoko ngay dem wax ak moom. Waaw, te Sissoko dafa am ku mu remplacer. Suñu benn jigéen bu mu remplacer, nee nañ jigéen bi dafa retraité, dafa liggéey, nee nañ ba retraité, mais Sissoko moo ko mag. Sissoko moo mag femme bi, te femme baa nga ca moo femme bi retraité na.
Moom mu ñëw.
Waaw, te moom retraité, te Sissoko moo ko mag, te ma nga fa. Gis nga ñii, xoolal caaxaankat yu dajaloo rek naan di caaxaanee mairie bi. Mais gëmuñu non population Malika, gëmuñu mairie bi. Gis nga ñun population bi, ñun ñooy nag xoolal jóg jël suñuy responsabilité. Gis nga ñii dinañu abal ci nii wala dinañu abal ca naa, lu mu leen jaral ci élection yii, jaral nañ leen lu ko raw, waaw.
Ok, ñu am mbégte ak kontaante doon daral tey grand Serigne Ba. Amoon mbégte di leen jox rendez-vous ci suñu beneen émission ci fan yii di ñëw.